Salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Di wax rek wa sabbina wa xawina wa kulluna wa hablana usnal xitaabi rabbana wa salliyan ala nabi wa sallim wax bi haajata kulli muslim. Barke borom Tuuba, barke borom Tuuba, barke borom Tuuba, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Serigne Cheikh Seck, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, yaak waa Mbusoobe TV gi nga àndal ak site bu Mouridou la, moo xam Facebook la wala YouTube wala ci Top bi. Ñu leen di nuyu, di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañu bokkal plateau bi, ku ci mel ni kansula bu koñ bi di Pa Babou Thiam, juddoo ci koñ bi, yaroo ci koñ bi, ba tey mu doon kilifa koñ bi. Kon mel na ni jikko ju baax moo nekk ci moom ba tax ay bokkam, moo xam dëkkandool wala ay bokki boppam, ay moroomam, jàppale ko tey ba koñ bi mu jiite ko. Ñu nuyu bu baax Sëriñ Mouhamadou Thiam mi nga xam ne liggéey bi ñoom moom ñoo ko bokk naka jekk, mu nekkoon fi ba toxaloon jëmmam nekk Sénégal, waaye taxut mu bàyyi béréb bi. Lépp loo xam ne xew na fi rek, Sëriñ Mouhamadou Thiam dana ca taxaw taxawaay bu am solo.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye Baye Alxaaji Kontey mi nga xam ne moo jiite organisation bi nga xam ne moo nekk ci wàllum baas bi. Boo ko defee ñu jàll ci kansolo bi nga xam ne moo jiite Banjul, ñu gis taxawaayam fii ci bis bi ak moom it ñu koy laaj moom nan la jaxasoo waa kër gi, rawatina ko ci mel ni sëñ Cheikh ak ñi nga xam ne maanaam ñoom la sëñ Cheikh njaboote ñëpp, ndax gis nañ ko teewaayam fii ci biir bi. Sëñ bi, ñu ngi lay siyaare baax.
Waaw, di wax auzubillahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ma sant suñu borom, di julli sanga bu sella bi, di leen nuyu, di leen dalal si plateau bi tey bi nga xam ne tey da ngeen ko ci tey suñu gox tey mi Jolof Town Ward. Tey ma nekk ndaw bi nga xam ne tey man ma waa Jolof Town, tey man la fi gaay teg di wax si comme li fi suma papa Alaaji mi fi mu daaneele, comme mbiri gàmmu gi tey moo nekk bi moo nekk 3 at ñu ngi ko def fii. Di wane sëriñ Seex moom suma papi boppa la, moom daf ma buggal boppam, ma nekk doomam. So di kontaan si ñoom trop bu baax a baax a baax a baax, ak képp ñu moo àndal ñëpp, mi ñoom Pa Alaaji, ñoom Maam Seex, ñoom ñëpp diga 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 moom yéen lañ di leen gën a ñaanal gaay la, Yàlla di leen gën a yokkal jàmm rek. Waaw, pour bisi tey bi moom waa gox gi moom ñëpp kontaan nañ si suma bopp bi mi sëñ Seex. Waaw, depuis bu mu nekkee Ken Street, gars yi kenn kontaanoon si moom baax. Depuis bu ñëwee suñu boor fii nag, si la waa gox gi fii yëpp dina kontaan ni ko gox gi digga digga moom ñëwam fii moom digga digga kontaan nañ si trop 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 trop. Every time gars yi dañ ko dee gërëm bu baax a baax baax a baax a baax a baax, di ma ko wax. Waaw, saa yu gàmmu gi ñëwee tamit daf ma ne oh teg ma gars yi seen biir. Waaw, gis na ne ñoom ñëpp suma ay kilifa leen, waaye tamit jox na ma cër tamit bu baax, ne gis ne gox bi nag fi ma gars yi teg, mënoon naa woon ne waa kii suma doom la, lu ma neex mën naa koo def, waaye tamit daf ma dee jiital, ma ne jox na ma cër. Bu loolu mu laa woon ne moom joxe na cër even sax ku gën a ndaw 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 ndaw si gox gi. Loolu moom kilifa rek moo ko def. Yéen ne kilifa bi moo woote moom digga digga moom mut na ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Xanaa di ko gën a ñaanal rek Yàlla yokk ko fan ku gudd ak wér, ak képp ñi nga xam ne ñoom ñu ngi si gannaawam yëpp, Yàlla yokk leen fan gudd ak wér. Nit li gaay door ni yan na continuer continuer dem ba ñoom ba sax ay seti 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 sitaat di ko def. Waaw, peut-être yow seen télé bi tey di leen dalal fii tey si dalal yi gox gi ñëpp ñëpp seen boppa ñëpp di leen dalal fii tey, ñu ñëw dal ak jàmm. Waaw, di leen ne gis ngeen bés bi, bés baa ngi tey, gis ngeen tey waa gox gi yëpp tey ñëpp génne si ne ñëpp tey soo demee tey gis ngeen jigéen ñi tey ñëpp a ngi fii tey, ñëpp a ngi kontaan tey, te ñu bëri ñi ngi ñaanal sëñ bi tey. Waaw, loolu moom mbégte bu baax la moom. Waaw, xanaa xam ma yemagum foofu si kanam te jërë ngeen jëf.
Jërëjëf kansula bi nga xam ne comme ni mu ko waxee ci ay kàddoom, moom moo jiite fii ci Banjul, nekk fii. Ku ne xam ne ne maam njiit yombul, ñu jël ko teg ko ci bopp bi, mu am ay tout tànk yoo xam ne ñoo topp ci ginnaawam. Kon ñu ngi lay ñaanal lool noonu suñu borom defal la ci ndam. Bu ko defee ñu jàll ci kàddu gi ki nga xam ne mooy Serigne Mamadou Mouhamed Thiam, jógee fële ba Mbour. Te ko bu waxee gàmmu, ku ne xam ne ne waa Mbour ni ñu gàmmoo, rawat na sëti Serigne Touba ya nga xam ne ña nga fa nekk. Moom mu bàyyi fa gàmmu Mbour ñëw fii, fas yéene ko ànd ak soppeem di xaritam di Serigne Cheikh, nga xam ne ñoom yàgg nañ, ñu xam leen bu baax a baax a baax ak ci jataay yu bëree bëri. Sëñ Thiam, yow nan nga dundee gàmm gi Ak maanaam nan nga ko yëgee ba bàyyi Mbuur ñëw gàmmoo bëgg koo defee fii, yow ak sa soppe bi sëñ Cheikh fii ci Banjul?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi siyaare bu baax waa daayira bi, jiital ko ci siyaar bi Serigne Cheikh Gaye, si sunu sëriñ, jàmbaari lislaam ji, di ko gën a ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Yëg-yëg bi mu am ci gàmmu gi nag moo di man Serigne Cheikh, Serigne Touba moo ñu boole ak xaside yi, ma yàgg a dund ak moom, yàgg a ànd ak moom. Waaye lii mu tàmbali nii muy gàmm gi, wax dëgg Yàlla, ñun dañuy gàmmu Mbuur. Boo demee kër Serigne Saliou, gàmm gu mag lañ fay def. Waaye gàmm gi ma gis fii ci gàmm ci Gambia, te yàgg naa fay teewe ay gàmm, yëg-yëg bi ma ci am rek mooy yéene ji mu am, yéene ji mu am ngir dimbali jaam ñi. Te it nag am ci yéene lool, boole ci bernde yoo xam ni man mosuma ko gis ci réew mi. Xam nga ne ku yeew ñeenti giléem boole ci juróom benni nag, te it nag luñ togg nga xeeb ko. Soo ba léegi maa ngi ci wetam, waaye xelam mi yëpp mi ngi ci waañ wi. Xoolal ma togg gi, xoolal ma ndax nit ñi lekk nañu. Soo ba léegi ci la nekk. Nga xam ne li mu def nii lépp xeeb na ko. Comme ni ma ko waxee woon démb rek, maanaam tey moom lépp loo xam ne def na ko, maanaam wan na ko ginnaaw, lu mu mën a toll it xeeb na ko. Yëg-yëg boobu nag, wax dëgg Yàlla, kawe na njort, mënuñu ko wax. Liñ ci yëg si suñu xol, liñ ci yëg si suñu xol ba tax ñuy jóge Mbuur ba fii di fi gàmmoo si, ba mu ko tàmbalee ba léegi mu ne su ko nettali. Waaye liñ ci am yéene mooy moom ñu ñaan ci barkeb sëriñ bi mu yàgg fi loolu tànd ak wér, te xam fa mu jëm ak fa mu teg bëtam ak fa mu teg tàkkam. Dañuy door a tàmbali rek, waaye fa ñu jëm, na gaa yi xam ne, rawatina nag meew bii, na ngeen xam ne Serigne Cheikh dafay war a yàgg lool te ànd ak wér. Nañ ko ñaanal, nañ ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Gàmmu gi fa mu jëm kawe na de, fa mu jëm kawe na. Liñ ci yëg-yëg bi daal mooy na fi yàgg te ànd ak wér, na fi yàgg te ànd ak wér. Waaye li nekk ci xol bi mënuñu ko wax ci làmmañ wi. Loolu daal mooy yëg-yëg bi. Ñu ngi tuub bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Alaaji Thiam, kàddu yi matale na, am na solo lool, ndax day gis nañ ne yéene nga ko waxee ak te tibbee nga ko sa biir xol. Boo ko defee ñu jàll ci Baye Alaaji bi nga xam ne moo yor organisation bi nga xam ne moo nekk fii ci bâche bi. Baye Alaaji, yow sa organisation fu mu toll ak mel ni ne gis nañ fi ay sièges yu bari yoo xam ne tey boo ko doon wàññi yaakaar naa bu matul junnit la koy manqué du bari, ak wàllum organisation bâche bi nu mu demee?
Waaw, jërëjëf Serigne Cheikh, ngay jaajëfalaat bu baax. Mu mel ni suñu ñëwee ci béréb bi nga xam ne fi la ñu féete, muy président d'organisation bi, nga xam ne lépp lu aju ci liggéey bi rek ñoo fa nekk jiite ko, waaye ñu def ko nag ay branche, ñu tasaaroo, ñi nekk restaurant, ñi nekk kóola, ñi nekk ci accueil, ñi nekk ci base. Noonu lañu ko séddalee. Fenn fu ne nag ñu dem di fa dugg di xool ndax li nga xam ne dañ ko def ay sous section, fenn fu ne la fay dox am na sikk wala amul sikk. Noonu la liggéey bi tëddee. Mu mel ni nag léegi ñu def ci diir ci organisation bi ci daayira bi, waaye mu mel ni rek saa su ne li nu gëm mooy li nu sunu waajur waxoon ci liggéeyu Serigne Touba. Sunu baay danoo waxoon ne nu lépp lu la ci jox na nga ko gëm sa bopp boo koy jël, waaye soo paree nag na nga ko delloowaat sëñ bi nag ko yalax te gëm ne sëriñ bi rek mooy ki lay jàllale. Noonu nag la ñu jëlee liggéey bi ànd koog mboolem bokki taalibe yi yépp nag. Mu doon lu oyof tooyu nag ci ñun, ndax li tax muy oyof mooy da nga ciy diisoo ak kenn kum doon ku ne laaj la ci sa xalaat. Kim ci mënta demal daal mooy kuy toog te jong yëngutuwut, moom lu mu wax danañ ko dégg, waaye néew na lu nu koy jëfe. Loolu moom noonu la ñuy doxee. Mu mel ni li nga wax ci nag ci biir baas bi, li nga xam ne commission bi fi nekk moom lañ jël te jëwriñi gàmmo gi di sëriñ seeni jàng Nekk sama adjoint, feggoo ak Serigne Ablaye Diagne, Serigne Talla Dieng ak ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi. Mel na ni li nu yor ci ay toogu toll na ci 1305 toogu. Loolu mooy li nga xam ne moo fi nekk, muy 1000 toogu ak 305. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ yor ci ay toogu ngir di ci dalal gan ñi. Tiit ci loolu itam nag, ci jàpp ne nit ñi danañ ñëw te duñu am fu nu toog. Kon santaat ci bu baax a baax a baax a baax, ndax li tax ñu santaat ci mooy koñ bi rek, ñoom rek mën nañ gàmmu gi, rawatina bokk yi nga xam ne fenn fu ne dañ fiy jóge, rawatina bokk yi nga xam ne ñi ngi dëkk ci biir Banjul, ci koñ yi fi nekk yépp, te di bu guddee ñoom ñëpp ñoo àndandoo ñëw ànd ak sëriñ bi gàmmu gi. Gàmmu gi nag ñu gën cee rafetaan njort, ndax sëriñ bi dafa wax ne gàmmu gi moom ku koy wër fekk ko ci gàmmu gi, ku ko fekk, ku mu fekk ci baas bi daal mbaa nga fekk ko fi, ànd koog moom guddi gi, da nga fi jonjoog Seydina Mohamed, da nga ko fi fekk mbaa dana la fi fekk. Kon rafet nañ ci njort ne lu fi waay ñaan sun boroom dana ko nangu. Kon nii la ñuy waajale bis bi ba egsi ci tey fi nga xam ne fi la nu toll. Ndax gis nga léegi Serigne Mamour Jaxate mi nga xam ne kenn la ci ñi nga xam ne Serigne Saliou moo ko yar. At mu ne mu fi ñëw di teew, di doomi bàjjani sëriñ bi, waaye amee kàddu mboolem njabootu Cheikh Mori nag, ndax Cheikh Mori maamam, mu amee kàddoom ànd ak ñi nga xam ne ñoom la baaxoo àndal ñëw teew si fi, fekk fi itam Serigne Saliou Gaye mi nga xam ne mag la ci sëriñ bi, bokk ak moom baay, baayam yar sëriñ bi, moom it ñëw na depuis bërki démb, te bis bi rek moo tax mu ñëw, te moo xalifa sëriñ Cheikh Mori ñoo bokk ndey ak baay, muy Serigne Saliou Gaye. Ma nga ñu dalal fële ca résidence Sajaratu Gaye gële ca Espaldine, foofee la Serigne Saliou féete. Kon mu mel ni daal, sëñ Cheikh, mbir mi moom oyof na toy, yomb na, yomb na it ci ñun. Waaye dañuy sant bu baax nag Serigne Pa Babou Thiam mii toog ak mboolem ay bokkam boppam, moo xam papaam la wala rakki papaam, ndax fii ñu toog tey di def plateau bi, papaam Pa Thiam moo ko liggéey ci loxoom, defar ko jox nu ko. Kon mel na ni moom li mu nekk ay bokkam ñi ngi ko ci jàppale, ndax nit ki kat su fekkee ne dafa am bisam, rawatina muy guddik Seydina Mohamed, nga mën a yëkkati ab steak jox ko ko ngir mu dalalu ganam, kon yaa ngay jàppale sa rakk wa sa doom. Kon wan nga ko ne ni nga jàppe sama doom ji jàppe naa la. Te kon li ñuy wax Pa Babou mooy lu muy bëgg moom nay doon jàmm, waaye lu mu fi bëgg suñ borom dana ko ko jox, ndax kii nga xam ne da koo téye, bàyyoo ko, mu doomoo ko, lépp lu mu bëgg, nee na lépp lu mas a ñaan Serigne Touba, Serigne Touba defal na ko ko. Te kon bis bii moom ku ci jëf mu jëflanteeg yow, ku ci jëfut nag, ah, Yàlla rek xam. Te sëñ Babou Thiam mii, Pa Babou mii jëf na ci, kon nan ko ñaanal wér ak gudd fan, te suñ borom yokkal ko ay atam ba li mu yéene ci koñ bi suñ borom kàttanal ko te gën koo déggaleeg mboolem waa koñ yeeg autorité yi nga xam ne ñoom la bokk nekkal ci dëkk bi, ngir taxawaayam daal am na solo lool. Ñi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax a baax, Serigne Cheikh.
Jërëjëf sëñ Alaaji Kontey ci kàddu yu matal yu am solo yooyu. Kon dañuy jàllaat ci kàddu gi sëñ Babou Thiam ci ay kàddu yu mujj rek. Sëñ Babou, sa kàddu yu mujj, comme tey mbooloo mi nga xam ne ñoo topp sa ginnaaw, ndaxte lii moom lu ne fang kenn du ko jeex, loolu la olof wax. Te gis nañ mbooloo mu am solo mi nga xam ne moo fi teew tey, ñooñu boo leen doon ñaax ak ñu gën a fonk, bu fekkoonte ne jàpp nañ sëñ bi benn, ñu gën koo fonk, yow loolu loo leen di wax ñoom ñi nga xam ne ñoo topp seen sa ginnaaw?
Waaw, loolu dinaa si kontaan ak tontu bu baax a baax. Li fi ma njëkk a jiitu rek, li ñoo njëkk a defagum rek, yi ñu ne yokkal sëñ bi ñaan pour Yàlla gën ko fee bàyyi ba si kanam a kanam kanam, Yàlla gën koo jox wér bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, pour lu mu commencé nii muy far di continuer rek. Waaw, waa gox gi moom bi man ma fi nekkatu sax, kenn ku fi mën a nekk moom dem leen ba jàppa sëñ bi fu mu nekk nii, te jàppa bi ñu ko jàppa xam naa du mus a dëñ, si yokkut moom du mus a dëñ. Te am naa gàmmu gi depuis bi ñu ko dooree ak léegi, soo bàyyi xel at bi dafa gën a yokku, te ni moo yokkoon noonu la moo gën a continuer di gën a yokku rek. Every at rek, every year bu jot rek, gàmmu gi dafa yokku incha Allah. To xam naa Yàlla moom dinañu defal loolu moom. Peut-être di gën a wax léegi loolu, am na loo xam ne lu sëñ bi dee def dafa jafe léegi, ñu bëri da ko dee def, te loolu boo ko def Yàlla suñu borom daf laa gën a jàppale. Nga oo ma tey, man ma mel ni sa doom tey, nga toog ma ne ma: "Babou, dama bugga képp kër bi nga xam ne mu ngi si gox gi tey, seetu ma ne kii chrétien la wala kii julit la, na lekk ba suur."
Seetuma ne kii ban tarixa bi la jóge wala tarixa bi la, na lekk ba suur, mbiri dund la. Rasulullah moo tax tey may def lii tey. Tey li ma am tey yëpp dama ko jagle tey, bu jagle ko Rasulullah, defal ko yëpp. Ndig man Sëñ Tuuba laa yaakaar, te yaakaar na ko wóor, yaakaar na ko wóor ki nga xam ne digga digga dafa liggéeyal lislaam. Loolu kenn mënu ko laam-laamee. Parce que ku wéeru Sëñ Tuuba rek, loolu moom mun naa wax ne moom soo tëddee nga nelaw. Soo te Sëñ Seex mi tam tey, ki nga xamante dafa dem yaakaar Rasulullah ak Sëñ Tuuba tey, boo ko yaakaaree moom tamit wéeru nga fu wóor. Moo tax tey gox gi yëpp wax naa ñëpp ne tey ak sëñ baa ngi fii tey, ne ko gën a yàq, ko gën a ñaax rek, di ko gën a yokkal wér, di ñaan suñu borom mu gën a am wér ak bépp ñi nga xam ne tamit ñu ngi si gannaawam. Parce que tey sama mi Alaaji Pa Alaaji tey lu ma wax nii tey, baax bi ma wax tey yëpp nekk si man, ñoom si ñoom la nekk tey. Parce que tey bu ma xamante ñoom ba tey musuma see dajee kenn tey, kenn mu woon ma beneen kanam. Fi ma dajee ñoom dina waxtaan ak man, si may lante man. Am na aga, am na ñeneen ñu noo nekk tey, mu ne maa gis ne kii maa ko mag tey, su ma gisee mel neneen. Waaye si dina seet sax ay jëriñ ne ma seen doom laa. Ñu ngi xool cër bi nga xam ne nii tey ñoom ñoo ma fi teg. Tey bu ay nit jiite tey ba teg la place tey, ñu jox la cër boobu, loolu da nga war a jël loolu sante ko suñu borom bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam ne loolu daf laa gën a yokka. Tey sax ay kilifa tey laa gis tey di waxtaan ak yow, di la encouragé lu yenn yu bëri, di la ñaanal, loolu sant Yàlla bu baax a baax la. Te loo wax ne baax boobu nga bu gaa yi di wax noonu si man yëpp, si ñoom la nekk. Te di gën a ñaan suñu borom tam, bépp ñoom ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñu si gannaaw sëñ bi tey, di la gën a yokkante ñoom seen bopp tam, di la gën a ñaan suñu borom tamit, Yàlla gën a yokka, di la gën a mën a may wér si barke Rasulillah bi nga xam ne mooy suñu yaakaar ëllëg, ak Sëñ Tuubaa bi nga xam ne tey moom tey lam mbiram kenn du ko laam-laamee. Yàlla moom ku ko ñaan si borom nit yi nga xam ne yooyu leen sell te jege ko bu baax a baax, li nga bëgg def la ko may. Soo di wane sëñ bi moom tey mbooloo bi nga gis nii moom tey every year moom suñu Yàlla may suñu bakken may ñu wér dafaa gën a yokk. Tey soo demee file tey ñi nga gis noonu tey duñ mus a bàyyi, parce que gis na ne sëñ bi saa yoo ko buggee pour war koo gis dimanche, soo demee foofu di nga gisante sëñ bi, dina waxtaan ak yow, di génne ay bëñam di ree. Te loo xam ne gox bi nañ ko bëgg, suñ ko si waxee daf see taxaw jàppa si. Loolu ku baax rek moo ko def, moromam jafe na. Te ñi ngay ñaax képp ki nga xam ne tey yaa ngi ko seetaan tey, nga nekk tey nit yi diini tey bu baax a baax, li sëñ bi di def, soo doon def yow tey benn try ko gën koo yokk, xam ne sëñ bi tey mu ngi def lu bëri. Parce que tey comme li nga ko waxee tey, ku rey tey foo gëlëm nga rey tey juróom benni nag, xam nga loolu te loolu soo demee ba xool sa fu nekk di nga ne doyut. Nit ñi dañ gën a ñëw, nit ñi dañ gën a ñëw, mbiri dund moom foo ko nata moom noo ko mun a joxe, dina am ñoom dinañ tey dinañ lekk tey ba sax di nga toog am ñeneen ñoo dinañ ñëw di ko jàmbaat. Waaye sëñ bi tey dafa bugg a tey na ñëpp lekk ba suur, te sant Yàlla tey koo dem laaj tey dafa ne tey lekk na ba suur. Man nag bési Rasulillah bi man nag man lu ma ko dee faral def, man moom dama ko dee faral di woor. Te xam naa saa yu affaire si jotee nii dafa ne maam Seex, bugg naa sama doom gi daal, balaa ngaa sori jëlal yàppi gëlëm ak yàppi nag nga yóbbu ko si këram, nga jox ma ko ne ko lii moom moo ko moom. Te loolu moom di ko ko gën a sante bu baax a baax a baax a baax a baax. Te su dul man rek am na ñeneen ak ñeneen ñeneen ñu ngi ko defal si gox gi, ñu ngi ko defal bëri na. Te di wane ne man bi nga xam ne tey man la fi gaa tegal ma jiite gox bi, gox gi tey ñi ngi gën a ñaanal sëñ bi, ñu ngi ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Yàlla gën ko yokkal fan, gën ko yokkal wér. Lim door nii yan na ko continuer muy dem ba ay seti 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 setam di ko def. Di leen nag waa daayira gi ñëpp nag maa ngi di gërëm ñoom ñëpp, parce que digga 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 fu ma dajee ñoom rek dama dee kontaan. Waaw, di leen ne jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Pa Thiam di kansula nga xam ne moo jiite gox bi fii ci Banjul. Di la jaajëfal, di am kontaan ak mbégte ci fekk bi ñu fekk si suñu plateau di Mbusoobe TV, ndaxte wax dëgg Yàlla baax rek am solo. Te maanaam li gaa li olof di faral di wax rek, wax ci sa mbaax daa wàññi, yàqu dara, wax ci sa mbaaxu waay yàqu ci sa mbaax dara. Kon loolu lañ gis ci yow. Kon dañ lay ñaanal ci lii nga dugg nii, suñu borom Yàlla na ci gën a jàppale ba maanaam liñ la dénk, ñi la ko dénk gën a am kóolute boobu ci yow, di la ko wéy dénk ba keroog suñu borom di ko jël ci coobareem ci barke xam. Ñu ngi lay ñaanal loolu bu baax a baax a baax. Bu ko defee dañuy jàll ci sëñ Alaaji Konte. Sëñ Alaaji Konte, sa kàddu gu mucc.
Jërëjëf sëñ Cheikh, sunu kàddu yu mujj rek mooy sant ak gërëm bu baax waa koñ bi, muy xarit yi ak soppe yi, ndax am na fi soppe yoo xam ne dañoo former seenu kuréel tudde ko soppey Serigne Cheikh Gaye. Nga xam ne su sëriñ bi dee waaj lu mel ni weeru koor, ñoom danañ dajale seeni dërëm, seeni ñaar dërëm, seet loo xam ne si nit soxla na ko ci weeru koor, ñu jënd ko ba mu bari, ñu àndandoo ak ngoon dox ndànk ñëw jébbal ko ci njiital seen waajur. Jàpp naa ne jaar na ci plateau bi, muy Aji Bun Jayte. Boo gisee ñu dugg ca nag mooy sëriñ bi daf noo féetale ak ñoom, nga xam ne ñoom lépp luñ jóg jëm si ci sëriñ bi, ci ñun la ñuy jaar ñu jottali ko sëriñ bi. Lu sëriñ bi namm ci ñoom it, ci ñun lay jaar ñu jottali leen ko.
Mu mel ni danoo nekk ca diggante ba, moo tax ñuy feeñal seen jëf. Noonu lañu ko defee ci guddik Seydina Mohamed gi. Heure bii démb ànd na noog seen xéwal yu bare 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 bari, ñëw teew ci kanam sëriñ bi, jébbal ko ko, wax ko ne ko lii nag xeeb nañ ko, ndax suñu yéene mooy doonoon su kenn ku ne ci ñun mën a yëkkati lu toll nii man koo joxe. Bu keroogee kon kër gi dara doo ko def, ñooy dañuy def gàmmu gi yépp. Loolu moo doon seen yéene. Noona nag la ñépp mel, da di ne bindu ci kuréel doon soppe da cay am, ñàkk caa bindu te teewut nga doon soppe. Koñ bi moom ñépp ay soppey sëriñ bi la, ndax day wax ne mbokk kat danoo wax ne 40 kër sa ci koñ bu ne. Mu ne kon bu fekkee ne 40 kër sa wetug ndeyjoor, kon sa ñooñu ñooy say bokk, ñooy say dëkkandoo. Mu ne yeneen 40 ya nga xam ne ñoo taqaloo kon sa dëkkandoo yooyee, kon ñoom it sa lan lan doon. Kon mu mel ni kon da koo dëxëñ ci ne ñëpp ñoo bokk di war a yëkkateendoo di tegandoo. Mu doon jëmm ju bëgg diine lislaam. Noonee nag lañu ko séqi ak rakkam Alhaaji Mor Diop mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké, jël gàmmu gi jiital ko ci di rakkam, mu def ko ko muy jëwriñam. Noonu lan dunde liggéey, nan dunde liggéey bi, ànd ko ak mboolem waa daayira Muhajirina, daayira Muridulaay, daayira 18 safar bu marché Banjul, te Yàlla dogal ñu nekk ca bopp ba, nga ànd ko ak waa daayira Muridulaay bi nga xam ne ñooy daayira général bi nekk ci biir kër gi, nga xam ne ay daay ñu bari bokk nañ ci te bokk ci yeneen i daayira, di yëkkateendoo, di tegandoo, di déglu ndigalul sëriñ bi, te fa sunu yéene mu fekk nu ci ay tereem. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Bég daal def nañ ko, rawatina yéen ñi nga xam ne jël ngeen seen temps bépp booba ca bëccëg ba léegi ngeen nekk fi ngir rek lu taaral bis bi. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax nasartani fa innaka al naziru maa taibi innaka al basir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf Sëriñ Abdoulaye ci kàddu yi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, ndax gis nañ mboolem kàddu yi nga xam ne maam moo fi jaar, muy lépp kàddu cant ak ngërëm lay doon rek. Te loolu lépp nag maam li ko waral mooy sëriñ bee baax rek, te it aussi moo jaboote te tëdd na njaaxaanaay, te ku ne xam ne ne maanaam jaboote ba pare tëdd njaaxaanaay yombul. Kon Mbusoobe TV ñu ngi leen di joxaat dig daje fii ba guddi ci seen plateau Mbusoobe TV. Présentation bi ki ko yoroon di Cheikh Seck. Di jaajëfal baax a baax nag waa Régie ak sunu cameraman Serigne Fallou Seck ak techniciens yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam yëpp, ndax buñ mënee taxaw fii toog bay wax, ñoom ñu génn ñu, ñoom ñoo nekk ci ginnaaw, war ñoo war a liggéey bi yëpp. Kon noonu lañ leen di tàggoo, di leen jox dig daje ba ci kanam ak jàmm. Di leen wax ne képp koo xam ne maa am nga loolu bëgg xam ci gàmm gi rek, fii nga koy xamee ci Mbusoobe TV. Topp leen ko ci YouTube bi ak Facebook bi, mi ngi koy def en direct. Di jaajëfal baax a baax sëñ Pàccaam mii nga xam ne mooy kansolo bi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, jërë di la dalal fii ci plateau Mbusoobe.
Waaw, jërëjëf.